Day dafa mel ni dañu jàppe nit ñi ay, je ne sais pas, xam ay con wala des gens yoo xam ni ils sont faciles à duper, parce que ñaareelu téléphone bi mu wax ni garde pénitentiaire moom moo ko aal ba pare, téléphone portable ñu ni moom moo ko aalee ba pare fàtte ko récupérer. Alaaji, nga xam ni ñun ni ñu accro ci téléphone, alaaji, boo koy chargé sax fa mu nekk ba ngay dem di ko jëlal, sa xel du jógee ci téléphone.
Effectivement.
Ñu ni yow tijji nga sa téléphone jox ko benn nit al ko ba pare ñuy maanaam fàtte nga récupérer li nga xam ne mooy téléphone bi. Mais c'est aberrant. Kon yaakaar naa ni ñii, dama yaakaar ni dañuy jàppe nit ñi des gens yoo xamante ni si ni duñu réfléchir, wala duñu jàppe nit ñi ay gens yoo xamante ni si ni, alaaji, ñoom amuñu xel ba tax ñoom saa bu leen neexee ñu war a toog di leen gololoo. Gis nga sa affaire appa téléphone yi, alaaji, téléphone portable, parce que bu ñu demee ba li mu wax moom ci version bu njëkk bi, loolu yàgg nañ koo gis. Ay pot de lait xama potu meew. Jël dugal ci li nga xam ne moo di téléphone bi pour mën ko yore ci biir prison bi. Alaaji, loolu ba lépp ba tey dama ni am na ay complice, parce que garde pénitentiaire boobu noonu, li nga xam ni wax na ko ak itam li Farba Ngom, parce que Farba Ngom au départ dafa lànkoon ni du àddu ci yëf yi. Cette fois-ci nag mën na nga collaborer, mais dafa mel ni am na piste bu ñuy jéem a verrouiller. Man loolu laa jàngat ci waxi Farba Ngom bi ak sa Abdou Aziz la, Abdou Aziz Gueye bii. Am na piste bu ñu bëgg a verrouiller pour bañ mu feeñ. Moo tax ñu ni téléphone bu njëkk bi ci potu meew lañ ko dugalee. Loolu sax mën gëwuma li mu ni li ñu wax ni potu téléphone bu njëkk bi ci potu meew lañ ko dugal pour mën koo pour mu mën a agsi, alaaj. Mais ñun ñëpp xam nañu ni Rëbës wala prison boo fa nekkee, sa lekk buy dugg, alaaji, balaa traversé garde pénitentiaire yi, gars yi danañ ko caxat caxatee fu ne daañu ko sulli. Gars yi takku yàmbaa sax, maa ngi jégalu ci tudd bi prononcé, mooy ñax moomu ñuy tere, alaaji. Nga xam ni gars yi ñu façon bu ne daan ko jéem a def pour di ko dugal, mais booy xool presque ba naan li ci jàll du bare, la cay jàll kës néew. Alaaji, man dama jàpp ni sax des fois complice, ay complice ñoom ñoo ci jàpp pour mu jàll, mais foofu jàllale fa dara, dugal fa dara ci prison bi lu jafe jafe jafe. Lu toll ni téléphone nag, ñu ne ñu seel nañ ko ci ab potu meew, mais potu meew xanaa boo jëlee kuddu sax, alaaji, dugal ko ci nii, téléphone bi ni karang karang karang.
Effectivement.
Xam naa bu ñu ko ci dugal, peut-être ci mbuus lañ koy takk moom. Mais jërul sax potu meew, jërul nga dugal sa loxo, jëlal kudd rek, boo ne ko ci nii, sëñ bi, téléphone bi ñu la maa ngi nii. Ñu ni la loolu jël nañ ko dugal ko ci potu meew mu jàll. Après ñun ñu bëgg ko gëm comme ça nii quoi, mu yombee nii, facile nii. Beneen bi ñu ni ñu waa ji beneen téléphone bi moom moo ko aal, téléphone am la, moom moo ko aal, après mu fàtte koo récupérer. Après loolu aussi ñu ni consommé leen ko, gëm ko, mu yombee comme ça nii quoi. Gis nga. Xëy na mën nañu jéem a leurrer askan bi, mais enquêteurs yi ñoom mënuñu leen a leurrer, parce que enquêteurs bu ñu leen dégloo pare, li nga wax rek la ñu mën a di bind ci PV, mais tekkiwul di li nga wax ba mu bind ko, ñoom version boobu la ñu consommé wala moom la ñu gëm. Enquête yi dañ ko gën a approfondir, dañ ko gën a xóotal. Te man li ma yaakaar ci yëf yi mooy gars yi am na ay pistes yu ñuy jéem a brouiller, am na ay yoon yoo xam ni bëgguñu mu feeñ, parce que nag tey ñoom dama jàpp ni dañu nekk ci combat boo xam ni bis bu ñu daanoo rek lu bare bari mën naa yàqu. Moo tax le fait que Farba Ngom lànkoon ni du wax ci dossier bi, du collaborer, tey mu jékki-jékki accepté wax, mais déglul version yi nga xam ne moom la génnee. Loolu man d'après analyse dama jàpp ni amul lenn loo xam ni lu ci cohérent la, amul lenn lu ci yenu maanaam, parce que Farba Ngom bi lànkoon démb ak bërki démb ni du wax, alaaj, mais ba tey kenn yëkkateegul mbalaanu immunité parlementaire. Mbalaanu kiirlaayam ba tey kenn demul Assemblée nationale yëkkati ko. Kon ci diggante bi lan moo yees, lan moo soppeeku moom Farba Ngom tey mu wax? Mais yow ji dafa nangoo collaborer. Lu raar ci Farba Ngom mu nangoo collaborer ak enquêteurs yi, di wax ay version naan nii ak nii ak nii la. Moo tax ma ni sa Farba Ngom la vraiment jàpp na ni dafa muus, mais demul sax bay muus. Segam ñun ñii leen mënta nax, mais asamaak sëñ bi enquêteurs yi nga xam ni ñoo ñu loolu mooy seen métier, ci lañ leen tàggat, ñu ci xëy di ci gont, ci liggéey, xarañ ci loolu. Kon lii man dama jàpp ni xam naa ni après moult réflexion bi mu reculer, xam naa tëdd ci cellule am rek, xam nga pavillon am, xalaat ni il faut ma jéem a xool naka lay camoufler affaire bi, jël lii nii comme dose boo xam ni war nañu ko mën a jox pour que ñu mën ko consommer, maanaam mu nekk benn calmant boo xam ni après ñu nekk fi naan non, ndeke Farba ci poto mooy la ko dugal, ah, garde pénitentiaire moom moo ko àll téléphone bi lii laa. Ndeke man li ma jàpp am na lu muy nëbbu ba tey loo xam ni moo léegi nag.
Ñi nekk ci ginnaaw, Alaaji, loolu man gënuma koo xam enquêteurs yi, te danañu ci bàyyi xel, parce que li nga xam ne moom moo gën a grave ci mbir mi mooy téléphone bi ñi mu ci doon jokkool. Am na ci ay avocat yu mu ci doon jokkool ak ci ay journalistes yoo xam ne ñoom xam nañu ni lii yoon lii la ci wax, lii la ci tere, nii moo ko ci mën a fekk, nangam ak nangam ak nangam. Léegi pourquoi bi loolu yëpp amee, ñoom juridiquement conseillé wuñu seen client à ce que mu teg mbir mi ci suuf wala mu delloo téléphone, parce que li muy def yoon daf koy tere? Am na lu ñu doon togg ci yëf yi, te bu ñu defee ay retracement te loolu yaakaar naa que ni ñi nga xam ñoo di attekat yi waruñoo retardé benn yoon pour def lu ñu mel. Téléphone yi dinañu révéler. Man loolu moom, parce que nag li ngay wax ci sa téléphone portable, Alaaji, bu dee Sonatel la, saa boo demee Sonatel génnee la la nga ci doon wax lépp, heure ba nga ko doon waxee, ka nga ci doon waxal lépp mi ngi fi. Kon ñoom ñun li ñu soxlaa xam ci te instant bi ñun sax ay affaire téléphone yi teelatuñu quoi, mais ñen ñoo nekk ci ginnaaw téléphone ak lañ leen doon nas ak lañ leen doon programme ci téléphone. Pour man loolu moo ëpp solo fuuf instant bii nii di jéem a jox Sénégalais ay calmant naan non téléphone bi kii moo ñu ko aale ko ñu. Loolu pour man yaakaar naa ni vraiment c'est du tappale, comme ni ko Cheikh Omar Diagne ci waxee. Ay tappale la yoo xam ni ça ne passera pas.
Mu mel ni Farba itam dafa mel ni dafa ñëwaat appuyer li nga xamante ni cellule communication wax nañ ko la fois passée que ne kii di Serigne Abdou Guèye moo ko aal téléphone am. Mu mel ni Farba it foofu la ñëwaat rek appui waxaat loolu.
Waaw, xam nga la fois passée toog naa fii ma ni la ñooñu ku yaakaar ni ñoom ñoo génn di wax nii rek yaa ngi nax sa bopp. Wax naa ko fii la fois passée, ma ni ñooñu seen communication coordonnée boo xamante ni si ni ñoom la ñu toog di ko fa wax. Bu nit ñi jàpp ni ñoom ñoo ko wax pour seen ay propre gré nii. Lu ñu waxtaane la nas ko mu jóge ca bopp ba wàcc. Déjà kan la ñu yore kàddoom? Farba Ngom.
Effectivement.
La fois passée ma ni li ñu wax Alaaji lu ñu leen wax loola. Kon ñoom bu ñu waxee lee Farba dikk waxaat la même chose itam dafay confirmer li nga xam ne waxoon naa ko la fois passée. Léegi nag loolu ñoom dañu nekk seen stratégie parce que instant bi dañu nekk ci benn bataille médiatique boo xam ni parce que Farba wax dëgg Yàlla li mu def nii moom déjà dafa neexul a jàppale benn yoon. Mu dikkaat defat geneen njaakum goo xam ni dolliwaat na ko ci njaakum gi nga xam ni defoon na ko Alaaji, parce que Farba moom ci ay njaakum la dëkk moom. Xëy na njaakum yi day soog ay feeñ rek, mais Farba Ngom ñëpp xam na ni ci def ay njaakum la dëkkee. Léegi nag tey mbirum appareil yi ak liñ ci tudd muy affaire de vidéo yooyu nga xam ni c'est des vidéos obscènes yoo xam ni vraiment bu ñu sukkandikoo ci ministre bi ay vidéos yi ñàkk teggine la yoo xam ni après gis nañu mu am ku mu ko doon transféré Alaaji. Kooku mu ko doon transféré vidéo yooyu noonu Alaaji. Xam nga affaire bi dafa bari ay mbir, ay cas yoo xamante ni si moo tax gis nga ñi surtout mbirum affaire de mœurs moo tax ñoom duñu Sonko te Sonko du ñoom. Parce que lii nii tey Ousmane Sonko am ko ci ñoom, ñoom lu toll ne taar fatal ay jamono bu ñu ko amoon ci Ousmane Sonko kenn waxatu ko Alaaji. Mais fi mu ne nii xoolal vidéo yi fa lay lépp doxe tàbbi géej, doo mos a gis mu génn bu soobee Yàlla. Mais bis bu ñu ko amoon ñoom ci jamono Ousmane Sonko, yow koo xam ni amoo woon dara ci moom sax yaa ngi jéem a doon xool nooy def di monter ay vidéo ak di inventer ay clé USB yu kenn xamul Alaaji. Et pourtant ki ñu ko transféré Alaaji, mais ñooñu mooy avocat yi nga xam ne bu ñu génnee naan dañuy défendre Farba Ngom, sëñ bi li ñuy wax duñ ci seet Yàlla. Et puis duñu limiter sax ci seen rôle avocat, dañuy dugg bu duggale ci aspect politique. Pourtant lii nii ñoom bu leen neexoon utiliser comme des armes tëj seen gémmiñ ñoom. Parce que Farba li tax mu téye vidéo yi nii, mais Alaaji xam nga kilifa nag ponkalum kilifa ñu téye si yenn vidéo yi xaw a ñàkk teggi ne sëñ bi téye la ci ruq bu ñu la fecc looyee sax mën ngaa fecc. Moo tax ñenn ñi bu ñu leen gisee ñi ni ñuy défendre Farba Ngom teyuñu ko, nañ leen comprendre ni ñuy défendre Farba Ngom sëñ bi ak ni ñu sooboo ci dossier bi du seen sago. Léegi nag ñooñu moom xam naa ni sant nañ ministre bi, mën nañoo génn di saale nii nag, mais sant nañ ministre bi de, parce que non ministre daf leen soobi. Léegi nag problème bi mooy est-ce que vidéo yi ci téléphone boobu kese la nekkoon? Loolu moom mooy problème bi.
Merci Kébé Abdoulaye Yakhine. Dañuy desandi ba tey ci mbirum ñaari téléphones yi Farba yi ginnaaw ba mu bañ ko dégloo foofa ca section de recherche, moom daat nay dellusiwaat ci fee yi na mu def ba jot ca téléphone ya. Mu mel ni mu ngay wax naan ba mu ngi jot téléphone yi ci benn potu meew ñu naan pot de lait.
Gannaaw ba nga xamante ni ñu ngi koy transféré foofa ca Rëbës, ca pavillon spécial la ko daal di jot. Waaye itam beneen téléphone bi, kii di Serigne Abdou Guèye, nekk garde pénitentiaire, moom moo ko aaloon. Gannaaw loolu mu daal di koy fàttee récupéré waat. Loolu moo waral Farba yoroon ñaari téléphones yi, ñu daal di koy fekk ci loxoom. Naka nga mën a dikkewaat ci loolu noonu ak naka nga ko jàngatee?
Waaw, ni ma ko jàngatee mooy ut loo teg ci loxoy doomu aadama yi d'abord. Waaye man gëwuma ko, gëmoon loolu am na. Beneen bi mooy lan moo fi changé biñ nee Farba Ngom mënuñu koo déglu parce que dafa am immunité parlementaire. Est-ce que immunité am levé nañ ko wala levé wuñ ko?
Non.
Loolu kenn levé wu ko. Kon fan la fi entretien mën a amee diggante moom ak enquêteurs yi ba mu fiy wax ne lii moo am ak laa moo am? Man li ma gis ci côté boobu du sore trop ak li nga xam ne Kébé wax na ko sànq, te mooy am na lu ñu bëgg a kase, am na lu ñu bëgg a nëbb nit ñi bañ pour ñu bañ ko xam. Man li ma gëm mooy même gardien boobu nga xam mooy gardien pertinent, nu ñu ko tuddee?
Garde pénitentiaire.
Pénitentiaire lan?
Garde.
Garde nan?
Pénitentiaire.
Pénitentiaire, garde pénitentiaire boobu, man jàpp naa ne moom xanaa du ñu naan dafa dina jàpp ko. Mooy yow ab téléphone booy wuyoo téléphone noo koy abale nit fàtte ko. Xam nga loolu xel yéen xel nangu ko. Nga abal nit téléphone boo xam moom ngay wuyoo, moom ngay utiliser. Beneen bi mooy sa numéro téléphone la mu ciy woo ku nekk nga mën ko ko bàyyee. Yow xalaatoo ñu woo la yow téléphone am ko la soxla woo la, moom dof dof lu ba ñëw ne la eh am na ko lay woo. Xam nga yenn saa yi ngay sars sa téléphone mu sono sono yi bari ñu andil la ko ne la daa am ko lay woo, wala téléphone bi li muy sonné bari na. Loolu lépp taxul Farba Ngom mën a fàttaliku ne téléphone moomu ko. Wala nu mu tudd Abdou nan?
Sëñ Abdou Guèye.
Sëñ Abdou Guèye moom xanaa moom kenn du ko woo moom. Ah, ndax téléphone boo ko ablee dana sonle boo ba sonal ki nga ko abal ngir mu mën la ko delloosil. Xam ne ah sa téléphone bi kat li muy sonné bari na, dama ko fàtte woon, waaye ba mu sonné ñaari yoon sama xel dem na ci ne yaa ko moom. Kon loolu du lu jub, du lay wu jub. Benn bi mooy pot meew. Pot meew man yan genre pot meew la war a doon? Téléphone la yoo xam ne yu am maanaa la, ndax ku nekk ni nga toll li ngay dundee noonu lay day. Te boo xool téléphone yi nga xam ne ñoo am valeur, du téléphone yi dugg ci yëpp ay pot meew. Benn bi pot meew boo koy dugal pour téléphone dugg ci faaw nga dajj ko, dajj bu yéeme bu dajjee ko. Te téléphone bu dajjee ko nag, pot meew bu dajjee ko nag, wax dëgg Yàlla ku ko gis xam ne lii pot meew bu dajjee ko. Wóor na ne yow li nga koy jox du meew, te yow bàyyi nga loola jàll. Kon da ngay gis ne feneen fu mënoon a jaar it ngir wax moog lii mu wax benn la. Mooy lan? Mooy am na complice bu am diggante garde corps yi ak Farba Ngom, ñi nga xam ne ñoo ko yor, wala boog ñi nga xam ne ñoo nekk ñoom lañ dénk wàll googu. Nga xam ne pour bañ a citer ne garde corps diw la. Loolu danger bi nga fay gis mooy gis nga garde borom alal dafa metti, parce que faw nga nekk ku am dignité, faw nga doylu, faw nga ragal Yàlla, xam ne yow liggéey bii ngay def yow da ngaa taxaw waat ne di nga matal sa liggéey comme ni ko yoon santaane te doo jalgat dara. Booy garder Farba Ngom ak nga garder Demba Ndiaye, pour man da nga leen war a yemale, xam ne yow kat dañ lay fay salaire ci contribuable bu sénégalais yëpp di participer comme impôt, comme leneen fu mën a jaaree ngir dajale ko pour fay la ci yow salaire bu tax nga war a mën taxaw di garder Farba Ngom. Kon yow wuroo xaar ne Farba Ngom lay jaar garder wala Farba Ngom lañ ma dénk, da nga ko defee benn faveur boo xam ne soo doon garder beneen Demba Ndiaye wala Samba Sow du am faveur boobu. C'est pas normal. Sëñ bi moo tax gis nga dund Yàlla ak bàyyi xel Yàlla dafa war a nekk chaque jour, every time. Parce que nit ki loolu bu teqalikoo ak moom rek lu ne mën na ko def, lu ne sañ na ko def. Loolu ngay gis ci ñu naan la détenu sàngam fekk nañ ci moom lii, fekk nañ ci moom laa, ndax koo xam dañ la tëj, ah privé la sa liberté d'aller et venir, lu bëri mënuloo ko. Kooku nooy demee di fàggul sa bopp benn téléphone wala beneen leneen leneen, ku la wax sax mën na la mooy loolu complice nga gaa, parce que dañ la def lu yoon nga ànd ci. Mais la nga ca doon lu néew la mooy ka nga xam ne yow yaa sàkku lu jaarul yoon, yow ñu lay corriger ngir ñàkk jaar yoon moo la fi indi, ka lay corriger wala ña lay corriger d'accord ak jouer ak yow lu jaarul yoon. C'est extraordinaire, loolu kenn xamul noo koy lijjantee. Lu ñaaw la, man waxi Farba Ngom gëw ma ko. Li am solo mooy nañu lijjanti ay mbiram, ndax koo xam ne say téléphone, waxuma la da ngaa jël ay téléphone dugal ko sa biir, mais yaa ngi koy wax loo xam ne mën a daana am réew, kenn xamul loo doon wax, kenn xamul ko woon lëkkaloo tem sax ki nekk Maroc moom nga doon jokkoo, ah. Ndax ki nekk Maroc moom ba tey bàyyiwul doxinam bañ ko xamee woon, mooy yow nit Lu mu sale boulot, sale boulot, la fait que gis nga ne mu ngi attaqué sa adversaire bu tudd président Sonko, ak lu mën a xew, yow rusoo pour dalal ko, wax ak moom, doonte ko bu bokkul sa parti, bokkul ci yow, mais li nga ko xamee rek mooy wax ju ñaaw ak attaqué nit. Mais chaque jour nga nekk palais ba ak nga nekk Maroc ñoo yem ci yow, da ngay recevoir genre nit yu mel noonu. Ah, peut-être bu ñu ne yow ci téléphone boobu moom nga a waxanteel loo xam ne mën na taal réew, ndax loolu moom kenn waru la ca bàyyi noonu. Ah oui, laa gis.
Am na solo, Kébé. Bu ñu dégloo kii di maître Omar Youm, nga xamante ni génn na fi la fois passée, doon àddu ci mbir mi, doon insister bu baax ci appel yi nga xamante ni dox na digganteem ak Farba, mu ne soit Farba woo ko ak lu mën di xew.